Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg GCB, di leen wax ngeen di gën di wéy di abonné fii ci seen compte YouTube bu GCB ngir di mën a am lépp lu fi bàyyi ko. Coalition ànd Yewwi Askan Wi du dem te ci tas la jëm, di kàddug Maodo Faye bu Sud FM. Indi na ci waxtaan woo xam ni ci diggante coalition yi fan la jëm, fan lay mujj. Ñiy seq coalition yi, kenn ku ci nekk ci ñoom, Maodo Faye dig nañu ni kenn ku ci nekk dina ñëw ci yow benn par benn. Lan mooy sa historique coalition ànd Yewwi Askan Wi, Maodo Faye?
Waaw, xam naa laaj bii moom, coalition bi moom, xam naa def ci waxtaan. Dañuy muñ rek ba Moustapha Diop woowaat ma wala waa groupe bi ñu sàkkal ko bis. Am naa ci position nag boo xam ne bii wax naa ko ci Sud FM, jeex na. Dama ciy cof tuuti rek, bis bu ñu demee ba waxtaan aju laaj ko nag ñu def ko. Duñ dem fenn, loolu man maa ko wax. Mën nañu ànd nag ba ci élection ya, waaye nii ñu formé coalition, bu ñu demee ba ci élection yi ba dañ leen di gagné, te loolu man maa leen ko wax. Te it damay ragal sax bala caa yegg ñu tas. Loolu bi ma ko waxee léegi, ban ko defee, ban defee ndaje ma ci suba ga laa ko wax. Dañ koo def rek ñu yeewu rek ma wax ko. Waaw, man ma ne leen du dem. Waaw, parce que même ci wolof sax baat boobu dañ ko war a xoolaat. Am na noo koy yeexalee mu firi leneen, ndax Yewwi Askan Wi mooy ku ñu tënkoon nga fexe ba yeewi ko mu dem. Waaye boo ne maa ngi yeewi, boo ko xëccee sa ba làmmiñ, yeewi mooy damaa dem pour yee leen, ndax daa mel ne dañuy nelaw. Waaye du dem de, sama njàngitu bopp. Xam naa nag bis bu ñu amee waxtaan nag ñu xool ci candidat yi, kenn ku nekk sa jaar-jaar la ko tàmbalee ca Sonko, Khalifa Sall, Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany, ah gars yi fàqe ci réew mi, ñoom Fall, ñoo ñëpp am na kenn ku ne am nañ si yow tuuti histoire politique. Jërëjëf, jërëjëf, ñu lay ziar baax.